As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT, IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mboolem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.
Wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Awnaka yaa muinu bika nastain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ñu ni seetaan fu ñu mën a nekk ci As-Samadiyya ci àdduna bi. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine yépp. Di leen ziyaare bu baax, di ziyaare kilifa gu baax gi nu nekk ci kanamam, muy Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaib moom Xaadimu Rasul. Ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko ba ay yéeneem ak naalam yi mu naal te yéene ko liggéeyal maamam Xaadimu Rasul mu defe ko ni mu ko bëggee. Mel ne jataay bii nag, boo leen ko gisee, dafa am lu ko waral, mooy bëgg a nafaraat, fàttaliku dundu kenn ci njabootu Cheikhul Xadim, kenn ci jàmbaaram yi, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu toog fii tey ci kër Serigne Abdou Samad seq ak jataay boobu nag. Xam naa dañuy ubbi, waaye kilifa yi nga xam ne ñooy amee waxtaan wi ñu ngi ni toog: Serigne Bassirou Jenn moom Serigne Naar moom Cheikh Mamadou Bara Jenn moom Cheikh Isa, noo ngi koy nuyu te di ko ñaanal. Bassirou Touré moom Soxna Tahira moom Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Abdoul Ahad ñang Serigne Daara, ñoom lañu ñooy seq jataay bi incha allahu ngir nafaraat ak fàttalikuwaat dundu jàmbaar jooju di Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne njariñ la ci kaw suuf, njariñ la ci bindeef yépp. Loolu waykatu wolof la wax naan Cheikh Abdoul Ahad ku mu jamonoonteel jëfal na la, boo ko yëgee boo ko yëgul jariñ na la. Loolu mooy li nga xam ne moom la defal ñëpp, jariñ leen waaye jëfal leen. Kon ku koy fàttaliku, yaa ngi fàttaliku jàmbaar, fàttaliku murid sadiq, waaye fàttaliku jullit xaqan, fàttaliku kilifa goo xam ne it ku déggoon la yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon la te doon ko jëfee, te mooy kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku ne ab sàmm la, te sàmm bi dañu koy laaj la mu doon sàmm ëllëg. Cheikh Abdoul Ahad nag doon na sàmm njaboot gi nam ko war a sàmmee ba kenn ruuru ca, waaye kenn réeru ci it. Kon ku koy fàttaliku te mu nekk jëmm joo xam ne ku ne war na caa mën a jariñu ci mag ak ndaw, waaye rawatina ndawi jamono. Waaye it kenn ku ne war na caa mën a jàngit, mooy kilifa gu mat kilifa goo xam ne na muy wuufe njabootam, waaye na muy sàmmee it ndono li ko fi ay kilifaam bàyyiloon te sàmm ko bu mat a mat. Doon koo xam ne it dund gu mat la, dund goo xam ne ay bokkam ak jullit yi mu bokkal lislaam bi yëpp, ba ci ñi nekkul ay jullit, kenn ku nekk jëflante na ak yow jëflante bu rafet ba ko lislaam dénk sa diggante ak moom. Waaye liggéey ba mu doon liggéey it, lan la doon liggéey? Mooy la ko kenn ca bindkat yi, boroom xam-xam yi doon wax ne bi tajdiidi diini la yaxdimu cheikhahu, yeesalaat sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam, moom la doon liggéeyale way juróom wa Xaadimu Rasul. Mu nekk liggéey boo xam ne bu mat la it. Doonoon koo xam ne it ba ko Yàlla tànnee ci melokaan wu sell, tànnal ko ci askan wu sell, doy na ci baax way jur Xaadimu Rasul, doy na ci baax way jur jëga soxna Mareem Jaxate mi nga xam ne ku bari ay seere la, bari ay ngërëm te rafet ay jëf ci kanam Xaadimu Rasul. Loola doon na day sëkk ak baax. Waaye it mu jaar fu doomu soxna ju war a jaar ba nekk géeju xam-xam, waaye it taxaw ci kaw taxawaay boo xam ne topp mboolem koy ay magam ba Yàlla jiital ko nag, mu am taxawaay yu am solo yu mu def yoo xam ne tey boo ko dégloo ci sa nopp da nga ko dégg, boo ko xoolee ci say gët da nga ko gis, boo doxee ke say tànk yi da nga fa yegg. Nga xam ne loolu lépp ay jëfam la ci ay jamonoom. Mbokkam mu baax ma nag Cheikh Abdoulahi Jaxate da koo taggoon tagg yoo xam ne rek Misaal ko misaal yoo xam ne rek doy na sëkk ci kan mooy Cheikh Abdoul Ahad. Ca xasidaam gu am solo googee da caa bokk ca lam ko wax ne moom de ci waamew tabe lay sotti képp ku ñëw fi moom. Nga xam ne kon kañ na ko ci ak tab ak baax ak ubbeeku. Mu ne waaye daal ki ma jaaxal mooy kiy wër ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad, ndax kuy wër ni moom, ku mel ni moom doo ko gis. Mu ne mooy ki nga xam ne it dafa dépensé mbooleem dundam gépp ci njabootu way juróom Xaadimu Rasuul. Mësta yokkat, mësta dàcci, waaye mësta tàyyi. Waaye doonoon koo xam ne it nday jooram ba day sottiku ci képp koo xam ne yaa ngi ci ak jub. Waaye càmmooñam ba nag jaasi la joo xam ne dafay alak ka nga xam ne dafa nekk aji dëng, te mooy la daloon yonente bi alayhi salaatu salaam ci boole woon ba sun wa baslun li man laanu wa man jaaru. Waaye loolu ko Sëñ Ablaye Jaxate wax mooy it yumnaahu baxru nada yusraahu sayfu rada yurdil aadi wa yuxtil xibba ma amala. Kon loola day mel ni melokaan la wu mat woo xam ne Yàlla séddee na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu jëfe ko. Kon jëmm a ngi noonu joo xam ne it nee na képp koo xam ne la nga daan jëf ci ak tay nga ko toppoon, nga ko tegoon sa jëf ja, daf la cay topp. Waaye koo xam ne nag ak réeree la jàpp, mën na la caa jéggal bañ la caa topp. Waaye nag ka nga xam ne nag li muy def moom ci tay la, da ko cay topp. Kon yutaabiul mar saa amdin wa yasfa an di xalatin wala yubali billazi jahila. Ki juum nag mën na xam ne njuumte la mu baal la, ki réeréet moo xam ne du ko faale. Waaye dafa am mbokkam mu baax moo xam ne bi mu koy martial dafa doy aw kañ, muy Cheikh Abdou Aziz Dabakh, xalifa général Tidiane. Cheikh Abdoul Ahad bàyyi ko ba mu koy kañ, daa am baat yu mu ci wax yom solo, dane ko: fa kam faqirin kaibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam kam wa kam wa kami sayyadtumu kulla ma xad kaana munhadima min baadi walidikum ya safiya siyam. Waaye lam ko jiital mooy abxayta baadaka madaxan aylamal ulama yaa ajwada naasi turran mufradal alami. Kon bàyyi nga sa ginnaaw oo tagg woo xam ne gàcce galaama, fa nga nekk kenn nekku fa ci baax ak tab. Waaye yaay sang boo xam ne kenn mës sa wàcc sëb ëtt, am yitte ñëw di ko sàkku, te amul lu gën a kawe lam doon sàkku. Loola nag bari na, bari na, bari na, nga xam ne bari waa na ñoo ca mën a lim ci loola. Na ko nag yaay ki nga xam ne yaa tabax lépp lu mabboon sa ginnaaw baay, nga xam ne yaay boroom jikko ju mat ja, yaay boroom melokaan wu rafet ba. Koo xam ne dafa jaayoon ni ko ña ko jiitu woon ci ay kilifaam defoon lépp, mooy jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe, di liggéeyal Serigne Touba ci guddiyam ak bëccëgam. Waaye donn ko ci jikko, roy ko ci fit aku doxiin, ba mel ni ki boo gisee Cheikh Abdoul Ahad, Sëñ Touba moo dellusiwaat jamono, soppi aw turam tudd Abdoul Ahad. Defe naa am na ko wax lu mel noonu. Fa ka annama Bambal Xadima xaqiqatan aada saqsan ismuhu Abdul Ahad. Dafa mel ni kon sëriñ bi kon ci njàmbaar ak fit ak jikko ju rafet ak mën a xajoo nit ñi ak mën leen a taxaw. Waaye it nekk koo xam ne melo yi Sëriñ Tuubaa bëggoon ko ni mel yépp daf ne meloon. Waaye it doon koo xam ne sàmm la bopp, fa mu war a jëmale jur gi rek fa la leen jëmale woon. Nga xam ne tey boo jëloon micro trottoir ci mbedd yi di laaj, tàmbalee ko ci biir njabootu Cheikhul Xadim gi, di leen laaj ku Cheikh Abdoul Ahad, danaan la wax la bàyyi la woon boo xam ne de daana yiir jirim yi, daana taxawu way ñàkk yi, daana dimbale miskin yi, way aajowoo yi fu nekk daana leen taxawu. Waaye it doonoon na koo xam ne mësta nungoo sëndamtalu ci lenn loo xam ne warteefam la mu war ko ci war koo taxawee, du ci ay wax waaye du ci ay jëf. Waaye defe naa boo génnoon ci yeneen kilifay diine it laaj leen koy mooy Cheikh Abdoul Ahad, danañ la xamal ne dëggu ak dëggal moo nekkoon mbiram. La mu waxoon ne dëgg de ku ca nekk boo nga wéet ca ak ñàkk caa wéet moo yem, ndax lam lay jural. Te loolu mooy Serigne Touba waxoon. Serigne Touba moo ne woon dëgg dëgg rek lay nekk te du soppi kuy neen. Wax ne ku nekk ci dëgg, bu la ñëpp wonee ginnaaw it, bis dana ñëw ñëpp wëlbati ko àndaat ak yow. Waaye ay neen it ku ca nekk bu la ca nit ñëpp fekkee it, Sëñ Tuubaa nee na bis dana ñëw ñu bala, moo xam mu gaaw moo xam mu yeex. Loolu mbindum sëriñ bi la, moo waxoon ne alxaq xaqun wala yanqalibu albaatilu wal baatilu baatilun wala yanqalibu alxaq. Afa man kaana ala alxaq wa in kaana waxda la yatihu aljamaa, wa man kaana ala albaatili wa in kaana maahu aljamaa la yatrukuunahu wa yabqa waxda, imma aajilan aw ajilan. Kon loolu Sëñ Abdou Lahad ma sa joxoñ wax nu ko, waxi Sëñ Tuubaa rek ca lay delluwaat.
Ci jooju jëf, jëfi sayir yi nit di teg sa bëtit, lu nekk gis nga ko ci melokaanu mat sëkk ak doxinu mat sëkk. Sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang mu baax ma, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Gis nga ba mu koy tagg, egg na ci na xamaa madinatu Tuuba saadaha sarafa wa amanal ahl wa jiraan wa nuzula. Nga xam ne kon dolli na Tuuba ab taar, sécuriser na ñi fi nekk, doxin wu nekk mat. Kon nag bokk yi nga xam ne ñu ànd nañu ci jotaay bi tey, nañu xam ne ñii na ko seqal, incha Allahu, Cheikh Abdou Lahad mooy idaara jataay bi, waaye Serigne Bachirou moom Serigne Naar Jenn moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara Jenn moom Cheikh Issa Jenn ak Serigne Bachirou Touré moom Soxna Tahira, ñoom lañ ak Cheikh Abdou Lahad Jaxate mi ngi door ak si léegi. Ñooñu la ñuy seqal jataay bi fii tey ci kanam Cheikh Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moom Sëñ Abdou Lahad moo nekkoon sëriñam, nekkoon xaritam, nekkoon waajuram, nekk léppam. Loolu it kon tey jii bind la yoo xam ne waras na cee jàng, fàttali ko ci bu baax a baax. La kilifa gu baax ka waxoon daal ba ne Cheikh Abdou Lahad wàcc na dëkkaale jeeg boromam, mu ne Cheikh Abdou Lahad de moom am na yóbbal, am na yóbbal, ndax la ko waroon def na ko, bu dee lu ñuy jëf, bu dee la ñuy wax it waxoon na ko. Kon am na bu yóbbal te la ko waroon lépp nekk na ci. Defe naa ñi nekk ci adduna it xamoon nañ kan mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne du ragal kenn ci ak dëgg. Defe naa sëñ Mouhamadou Mamou Niang nee na boo ko doon misaal bëgg a wax kan la woon ca saxaaba ya, nee na mën nga ko tudde Khalid ibnul Walid, Sayfullahul Maslul, wala sax nga tudde ko Seydina Ali ci njàmbaar ak ku fit ak xam-xam. Waaye jeexoon takk Serigne Touba jàngaloon nañu loo xam ne ba léegi mooy gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal Serigne Touba lañ koy def. Te loolu lu ci nekk jamono ñëw na ba agsi ci foo xam ne wan nañu la mënuñu doon woon te xamaloon na ko moom Cheikh Abdou Lahad. Dafa am bis ku ñuy wax sëñ Maxtaar Mbacke Cheikh Abdou Lahad, nee na bis sëñ Abdou Lahad di dox fii ci jumaa ji mel ni ku fakkasalu, kim àndal na Cheikh Abdou Lahad. Bi Cheikh Abdou Lahad toogee na ko bi may fakkasalu loo wax? Mu ne ko boobu maa ngi naan Cheikh Abdou Lahad. Mu ne ko booba de maa la gën ku ma woo ndax maa ngi naan Serigne Touba. Kon léppam da ko delloo woon ci Xaadimu Rasul. Kon yàlla na Yàlla yàggal fi kilifa gi nekk ci bopp njaboot gu muy Serigne Sidi te wéral ko, njaaw yàggal njaboot Cheikh Abdou Lahad gépp. Cheikh Abdou Samad mit Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax yéene ji nga xam ne am na ko ci yaatal mboolem fu lu baax nekk, mu bëgg ñëpp jariñoo ko, ndax ku xam Yàlla bu lay digal da lay digal ngir nga jariñu, moom it mu jariñu, nga mucc ngir mu mucc. Loolu nag mooy jataayu Cheikh Abdou Samad bii. Defe naa bu bokk yi te toppee waxtaan bi déglu ko ci ñii ko war a séq tey, dana jàngewaat Cheikh Abdou Lahad loo xam ne dana nekk ab yóbbal ci noonu, ban xam ne waruñoo jëggaani ay royteef, waruñoo jëggaani ay kilifa, war nañoo am nañ ay royteef yu mat sëkk yoo xam ne xuus nañ ci mbàndingum adduna ba jàll, te mbub mu weex min soloon gàkkut, bakkan fabbiwu leen, adduna fabbiwu leen, seytaane fabbiwu leen, bànneex fabbiwu leen. Joxoon nañ seen lépp seen borom subhaanahu wa taala, waaye seenu tagg leer na ci Alxuraan: minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadu alayhim. Kon lu koy la leen ko mayot mooy matale lañ daale woon diggante seen borom. Kon yàlla na Yàlla dolli ay ngërëmam te ay xéewalam yàgg wasaaroo ci jaam ñi, yàggal fi njaboot gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.